Boo nekkee ci say vingtaine, c'est-à-dire diggante 20 ans ba 30 ans, foofu di nga fragile, di nga bëgg, dinañ la trahir, dinañ briser sa cœur, di nga souffrir, di nga daanu, di nga jóg, di nga jàng, di nga seetlu, di nga reetaan ci kaw, di nga jooy en silence. Nit ñu baree lay wër, waaye da ngay sentir ni kenn nekkul ak yow, solitude totale. Ci ngay commencer comprendre nit ñi, xam ne ku nekk intérêt lay topp et c'est normal. Nga commencer yow it wër sa intérêt, commencer di am ay objectif ak rêve. Période bii ci ngay jëmbatee grain sa avenir. Fii ngay commencer tabax sa àdduna, waaye aussi mën nga cee yàqe sa àdduna ba faw. Ci vidéo bi dinañ la jox ay conseils yuy changer sa àdduna boo ko appliqué ci période bii. Balaa ñu ciy ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Conseil bi ci njëkk mooy xamal sa bopp. Booy soog a dugg ci say vingtaine, da ngay am problème choix, parce que buntu yu bari mooy ubbeeku ci sa kanam. Doo xam ban nga war a choisir entre yooyu, diggante jàng, liggéey, relation, rêve, pression société bi ak famille bi. Di nga dégg nag baat yu bari yu lay wax li nga war a def, waaye baat bi ci ëpp solo mooy sa baat yow. Erreur bi gën a rëy boo mën a def mooy nga dund dund guñ roowul ak yow, te mooy nga tànn yoon boo bëggul ngir rek wut lu neex ñeneen ñi, di daw ci ginnaaw rêve yoo xam ne du sa rêve yi bopp. Laajal sa bopp lan nga bëgg dëggantaan, yan valeur nga xam ne doo ci maslaa. Bul ragal ay défi, bul ragal échec. Bépp défi bu mu mën a doon, moo xam dafa réussir wala dafa échec, da lay pousser pour nga découvrir benn partie ci sa bopp. Jàngal ay compétences yu bees, essayel ay mbir yoo mësul ñeme, jëlal ay risques, parce que bu période bi passé, responsabilité yi day yokk. Bu ko defee, jël ay risques day gën a jafe. Peut-être jot na nga essayer mbir nga bëggoon a def te mosoo ko woon ñeme. Déglul sa bopp, toppal say xalaat. Bépp pas boo teg da lay pousser pour nga gën a xam sa bopp. Bàyyil xel ni boo xamul sa bopp, nit ñi ñoo lay décider yow la kan, waaye boo xamee sa bopp, yow yaay décider ci sa bopp ak sa avenir. Am naa certitude ni nit ku màgg moo nekk ci sa biir. Li des rek mooy nga may ko opportunité mu génn. Deuxième bi mooy investiral ci jàng. Boo nekkee ci say vingtaine, da ngay jàpp ni am nga temps bu bari, mën ngaa bàyyi ba ci kanam nga soog a jàng yenn yi. Waaye réalité bi mooy at yooyu mooy at yi gën a riche pour nga tabax sa xel. Xam-xam bi ngay jàng tey mooy base bi tabax sa avenir suba. Nit ñi mën nañ jël sa xaalis, mën nañ jël sa liggéey, sa fonction. Circonstance yi aussi mën na changer. Lenn la kenn mënul changer, kenn mënu koo jël ci yow, muy li nga jàng, li nga xam. Waxuñu nag jàng école kese. Bul yem ci li nga jàng ci école bi wala ci université bi wala ci daara ji. Jàngal ay livre ci ay domaines yu wuute, defal ay formation, déglul nit ñi réussir, jàngal ay compétences yu bees, langue yu bees, communication, relation, gestion d'argent, technologie. Nelson Mandela daf doon wax ni xam-xam mooy arme bi gën a mag boo mën a utiliser pour changer àdduna. Jàng day ubbi sa xel, day tax nga mën a gis ay opportunité, day taxit ngay am solution ci problème yi. Xam-xamay tax nga mën a participer ci développement société bi. C'est pas pour rien ñuy wax sàkku ji leen xam-xam donte di ngeen di dem ba Chine. Différence ki jàng ak ki jàngul day mel ni différence ki dund ak ki dee. Yaakaar naa jërul ñuy sori ci lan mooy seen différence. Bàyyil xel ni bépp heure boo passé tey ci jàng dina la fegal ay ati souffrance en l'avenir. Bu fekkee yaa ngi jàng, yaa ngi tabax sa xel, comme ni maçon bi di tabaxee fondement kër. Bu fekkee fondement bi dafa faible, léppay màbb. Waaye bu fekkee fondement bi dafa dëgër këcc, mën nga ci teg sa àdduna yépp mu taxaw jub xocc, dëgër këcc ak lu problème yi bari bari. Investiral ci sa xam-xam, parce que mooy benn investissement boo xam ne da nga ciy bénéficier wu sa ngir gi dund, sans risque, sans perte. Troisième bi mooy tabaxal ay habitudes yu dëgër. Boo nekkee ci say vingtaine, da ngay jàpp ni sa réussir day basé wu ci chance wala ay décisions yu rëy yooyu jël. Waaye réalité bi mooy ay détails yu ndaw yooy def di ko baamu chaque jour mooy tabax sa àdduna. Mooy habitude yu ndaw ndawaan yi ngay def chaque jour. Habitude yooyu mooy tabax sa avenir, mooy tabax nit ki nga bëgg a doon. Est-ce que xamoon nga ni habitude moo ëpp doole volonté? Volonté mooy taal première étincelle bi, waaye habitude ay tax tàkk-tàkk yi continuer. Imaginez nit kiy lire 10 pages chaque jour. Bu ko defee at yu bari, sûrement dina am xam-xam ci domaine yu bari. Nit kiy def sport 30 minutes chaque jour, sûrement bu ko defee temps bu yàgg dina feeñ ci yaramam ak ci santeem. Habitude yu ndaw yi ngay baamu tey mooy nekk sa destin suba. Yaa ngi ci say vingtaine, soxla woo changer ndoo sa àdduna lépp benn yoon. Concentré wul ci benn habitude bu baax, bu demee ba sax ci yow nga yokk beneen. Noonu ngay def pour changer sa àdduna. Bàyyil xel ni du yow yaay tabax say habitude kese. Habitude yi aussi mooy wëlbatiku tabax la, mooy tabax sa àdduna. Quatrième bi mooy essayer nga échouer nu mu gën a gaawee. Ci say vingtaine, erreur bi gën a rëy boo mën a def mooy nga ragal échec, toog di xaar opportunité, wala nga perte sa dund yépp ci toog di xalaat bu ma échecgee nag. Déglul ma wax la benn mbir: échec ci période bii du défaut, au contraire école la bu lay jàngal. Bépp expérience boo échoué, leçon la. Bépp daanu boo daanu moo lay jàngal nan ngay jugee plus fort.
Xoolal li la wër lépp. Képp koo gis mu réussir, jaar na ci échec. Ci suñ dernière vidéo, ñoo ngi la doon wax ni Jack Ma rejeté nañ ko ci 30 offres d'emploi balaa muy créer Alibaba. Thomas Edison échec na ay junniy junniy yoon balaa muy créer lampe. Njiit yi gën a mag, boroom xam-xam yi gën a mag, daje nañu ak ay défi, ay échec. Waaye échec yooyu tax ñu gën a am expérience ak persévérance. Problème bi nekkul ci échec, problème baa ngi ci nga ragal échec boobu ba mu tere laa essayer li nga bëgg a def. Essayel créer projet, jàngal ay compétences yu bees, voyager volonté wul. Mën ngaa réussir nag comme mën ngaa échec, waaye ci ñaari cas yépp di nga jàng. Bàyyil xel ni échec du la rey, waaye dina rey ragal bi nekk ci yow. Ki essayé ay mbir yu bari ci ay vingtaine am mooy gën a gaaw a àgg fi mu jëm ci ay trentaine am. Cinquième bi mooy tabaxal réseau de relation. Ci say vingtaine, da ngay jàpp ni réussir voyage personnel la, yow kese yaa koy def. Waaye en réalité amul kenn kuy réussir moom kese. Nit ñi ngay dajeel tey mën nañ bokk ci sabab bi lay ubbil buntu réussir ëllëg. Relation du rek intérêt bu teew, mais investissement à long terme la. Benn encouragement boo dégg ci nit koo wóolu mën naa changer sa yoon. Benn nit bu la gëm mën na la pousser ci essayer loo mësul xalaat wala loo mësul ñeme. Nit ñi nga xam mën nañ la indil ay opportunité ak ay projet yoo xam ni mënoo ci woon a àgg mennum yow kese. Waaye defal attention nag, du relation yépp lay tabax. Soril nit ñi nga xam ni dañuy consommer sa énergie, dañuy wàcce say rêve. Jegeel ñi lay inspirer, ñi lay pousser pour nga avancer, ñi lay fàttali say valeur. Créer ay vraies relations. Jokkool ak ñi la mën a guider, ñi la ëpp expérience. Participer ci ay groupe yu positif. Bàyyil xel li Wolof di wax: "Wan ma sa xarit, ma wax la sa jikko. Wan ma aussi ki ngay àndal, ma wax la ki ngay doon suba." Tànnal bu baax ñi ngay jege ak ñi ngay suivre, parce que ñoom ñooy yow, yow yaay ñoom. Sixième bi mooy bul attardé wu ci apparence ba mu ëpp. Ci say vingtaine, da ngay jàpp ni sa valeur mi ngi dépendre ci li ngay wane: yére yu cher, téléphone bu bees, oto bu rafet, publier ci réseau yi. Waaye en réalité loolu ay illusion la rek. Dëgg la, loolu dina la jox benn admiration temporaire, waaye du tabax sa avenir. Da ngay dépasser sa xaalis ci ay passif pour wan nit ñi ne da ngaa réussir, waaye en réalité da ngay créer benn vie bu vide à l'intérieur. Pouvoir bi nga soxla du jënd lu yéem nit ñi. Pouvoir bi nga soxla mooy tegal sa àdduna fondation bu dëgër. Jàng nan ngay gérer sa xaalis intelligemment, épargner, investir au lieu ngay pasar pasaree sa xaalis. Nga dépasser pour développer sa bopp, pas pour kontaan loo nit ñi. Bàyyil xel, nit ñi mën nañ laa tàccu tey ndax sa apparence, waaye bu ñu lay respecter suba, say réalisation yi tax. Bul jàppe sa valeur ci li nga am tey, déedéet. Def ko ci ki nga doon ak li nga def. Dëgg la, sa apparence mën na tromper nit ñi, waaye li nekk ci sa biir rek mooy des. Septième bi mooy prends soin de toi mentalement et physiquement. Yaa ngi ci say vingtaine, peut-être yaa ngi daw ci ginnaaw liggéey, jàng, relation, waaye yaa ngi fàtte li ëpp solo li nga am, muy sa bopp. Sa santé mooy base lépp lu mu mën di doon. Réussir du am benn valeur boo feebaree. Xaalis du am valeur bu fekkee mënoo cee bànneexu. Del def sport, donte ay minutes la chaque jour. Xoolaatal li ngay lekk ak li sa yaram soxla. Bàyyil xel ni sa yaram mooy gaal gi lay yóbbu ci voyage bu sori bi nga jëm, kon fonk ko bu baax a baax. Naka noonu tamit sa santé mentale. Bul ignorer say sentiment. Jàngal di wax déet bu ko laajee. Demandeel conseil boo nekkee ci faiblesse. Amal heure yooyu noppalu, méditeel. Del wéet ak sa bopp, sori bruit bi am ci àdduna bi yépp. Réussir dëggantaan nekkul nga àgg au sommet brisé, épuisé, déedéet. Réussir dëgg mooy nga àgg au sommet fort ci biir ak ci biti. Bàyyil xel ni ku am wér-gi-yaram, rêve yu bari lay am, waaye ki amul wér-gi-yaram moom benn rêve kese lay am, muy wér. Kon bàyyil xel sa bopp, parce que mooy li gën a riche loo am. Say vingtaine mooy jamono bi ngay ji. Ci say trentaine ngay commencer góob. Bu fekkee nag ignorance nga ji ak perdu, regret rek ngay góob. Boo jiyee nag jàng, discipline ak expérience, réussir ngay góob ak dund gu neex. Décision baa ngi ci sa loxo. Commenceel tey, parce que avenir du xaar kenn. Gars yi, ñu ngi leen di fàttali promo gàmmu bi commencé na tey la 3 ba la 11. Ci semaine bi yëpp, formation code du commerce bi, au lieu 44 000, 29 000 kese lay doon. Formation crypto bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 15 000 lay doon. Mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi, tey vidéo bi.